أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lim yéene liggéeyal maamam di Cheikh Ahmad Bamba mu àggale ko te lépp ñaan ko moom. Gannaaw loolu kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru mag wu tedd wi di shahru Ramadan al mubarak, waaye di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamee ne yéen a ngi koy taxawee, lépp di delluwaat ci tasaare xam-xam. Waaye ñuy beral ak cant ak nuyoo borom barab bii di Cheikh Abdoul Ahad Bousso, ñu ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba liggéey bii nga xam ne sumb na ko suñu borom jàppale ko ci bu baax ba mu àggale ko ci sagoom. Gannaaw loolu kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci sunu waxtaanu tey, muy ñaar fukkeelu bis wala muy 25eelu fan ci weer wi. Comme ni ko baaxoo defee rek, diiru weeru koor gépp ba ni mu agsee fii. Tey nag ñu fas yéene ci ànd ak sunu gan bu mag bu tedd di borom xam-xam waaye di gëstukat, muy Maodo Diam Xaadimul Xaadim. Kon insha Allah mooy sunu ganu tey, moom lañ fas yéene dalal ci barab bu mag bu tedd bii. Bala ñu ko jox kàddu nag ak wax thème bi mu war a jàllale, dañuy tënk lenn ci ak dundam wala lenn ci ay jaar-jaaram yoo xam ne jot na koo jaar ci wàllu xam-xam. Comme ni nga ko xamee rek, doomi soxna moom saa yu àggee ci at yi mu war a mën a jànge rek, li mu war a njëkk def mooy dem jàngi. Kon moom it gis nañ ne kon ci tànk yooyu la jaar. Lam njëkk def na mooy dem jàng ci alquranul karim. Alquran jooju mi ngi ko jàngee ci ku ñuy wax Cheikh Malick Anne, ñu ko ñaanal suñu borom doole ko yërmande bu baax. Gannaaw alquran jooju ba mu fa jógee, jaaraan na ci tànk yi nga xam ne ci la doomi soxna di jaar, te mooy sàkku ci xam-xam, waaye sàkkoo ko ci barab yam ko war a sàkkoo. Bokk na ci barab yam ko jëkk yam jaar sàkku xam-xam mooy dëkk boobee di Thiès, nekk bët bu xam-xam, waaye ci benn école bu ñuy wax Al Azhar, mu bokk ci Azhar yi si Mourtala, mu bokk ci liggéey si Mourtala yi nga xam ne jot na ko def ci dëkk bi, muy foofee ci Thiès. Waaye ci école boobee fa la amee liy tuddee saadul ibtidaaya, naka noonu di fa la defee tamit i'daadiya, naka noonu ba ni mu amee baccalauréat. Gannaaw bu mu amee baccalauréat nag, ca la jógee fii ci Sénégal dem foofee ca Égypte. Égypte moom it koo xam ne dëkku xam-xam la, waaye dëkku balluwaayu xam-xam la. Fa la amee la ñuy wax diplôme bi ñuy wax licence, mooy diplôme bu kawe, waaye mi ngi ko amee ci spécialiste bi ñuy wax ad-dirasa al islamiyya, maanaam taxasus ad-dirasa al islamiyya wal arabiyya. Kon ci la amee licence am. Gannaaw bi mu amee licence am nag, ca la dellu si ci am réewam fii ci Sénégal ngir mën a wéyal ab liggéeyam ci wàllu xam-xam ak gëstu xam-xam. Gannaaw ba kon ab liggéeyam ma ngi koy amalee foofee ca Azhar bu Ndaam. Kon mel na ne kon ci ñaari école Wala ci ñaari jàngukaay yoo xam ne ñu ngi leen wooyu Azhar. Kon mën na wax ne kon sëñ bi ca la jaar. Boo defee foofee ci Al Azhar nag, ma ngi fay jàngale, waaye yoraale tamit lépp lu ay ci wàllum luxa arab yi ak adab. Kon sëriñ bi kon foofu la nekk kon jamono jii. Buñ bëggee wax tamit leen ci ay mbindam, dañuy gis ne moom it jot naa bind lu bëree bëri, waaye ak ay gëstu yoo xam ne jot na koo gëstu. Insha Allah xam naa yooyu mi ngi ci yoon yi, balaa yàgg rek dañu ko móol mu génn. Thème bi mu fas yéene waxtaane nag mooy xiyamu xaqiqiya daaya wa xiyamu jadida qaayima, maanaam mooy valeur yi nga xamee ne mooy valeur yi l'islam reconnaître doon, mooy valeur yi nga xamee ne kat mooy yi ab jullit war a baaxoo am. Ñu gis ne kon valeur yooyu mel na na daa xaw a manqué lool ci jamono jii. Mel na na am na yeneen valeur yu bees yu ñëw taxaw ngir jàmmarloog doomu aadama bi, ngir mën koo jële ca valeur yi nga xam ne ci la nekkoon. Kon xam naa ci mawduu boobee ci la ñu fas yéene waxtaanal, muy thème bu am solo nag. Ñuy ñaan suñu borom mu ubbi ab dënnam ba yaakaar gi ñu yaakaar ci moom mu jàllale ko noonu. Ñuy ñaan ci mbokk yëpp ñoom it ñu teewloo bu baax a baax. Xam naa ñu jox kàddu gi Sëriñ Maodo Dieng mu jàllale thème boobu. Maodo Dieng.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñiy dégg suñu kàddu ak ñi nu bokkal jataay bi yépp, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéey bu tedd bi, di ko ñaanal ak wér, di ñaan suñu borom dolli tawféexam ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi ba ñu mën a yóbbu liggéey bi fu kawe seen njort. Di nuyu bu baax lajna thaqaafiya bi nga xam ne ñoo saytu liggéey bu màgg bu am solo bi, di beral cant ak nuyoo Sëriñ Murtala mi nga xam ne ci moom lañu awe ba jataay bi mën a am. Di nuyu itam Sëriñ Abdul Xaadir Buso mi nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi ak mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi teewlu liggéey bi. Mu mel ni ni mu ko waxee, tomb bi ñu fas yéene séq ak mbokk yi ngir jéem koo jàngat ak ñoom moo di xiyamun xaqiqiya daaia wa xiyamun jadida qaima, te mooy ay gànjar ba ay valeur yoo xam ne yu wér, yu dëggu, yu sax la woon, waaye mu mel ni dafa dem ba gàddaay sànku, am yeneen yu wàcc ci fi mu newoon taxaw ngir remplacer ko. Mu mel ni tam danañu taxaw ci baat bi nga xam ne mooy baatu valeur, wax ci tuuti. Ku tudd valeur itam mu mel ni da nga tudd doomu aadama, Ndax doomu aadama mooy ki koy incarné. Kon danañu wax ci seen relation ci réew mi tam buñ ko fi wàccee, waxtaane li ñu valeur la yu ñu amoon tamu tuxu wala mu taxaw temm ngir tuxu, ak yi nga xam ne ñoom taxaw nañ temm ngir wuutu ko. Waaye itam li nu jàpp ni moo mën a saafara ba tee loolu am, loolu itam moom la ñuy mujje. Ñu ñaan suñ borom mu defal ñu tawféex ba li ñu fas yéene waxtaane ñu am ci lu kawe njort, tam bañ a neen, tam mu nekk lu suñ borom gërëm. Mu mel ni bu ñuy wax li nga xam ne mooy xiyam, baatu arab la, te moom mooy jamu qiima. Qiima mooy loo xam ne dafa gànjaru. Lu gànjaru nag mooy loo xam ne dafa foor, mbaa mu nekk lu am wàccuwaay, mbaa mu nekk lu riche, mbaa mu nekk loo xam ne ñi ko am xëy na sax faruñ ko gëme. Loolu moom la ñuy wax xiima. Bu baree nag ñu ni xiyam. Tubaab dana ko wax valeur wala mu wax ay vertu, vertu humaine. Suñ koy wax nag xëy na dañ ciy jublu ay jikko wala ay principe wala ay nattuwaay mbaa ay aada mbaa ay jeexit mbaa yiisaa sax ay taxawaay yoo xam ne askan wi ci seen bopp taxawe nañ ko tamu foor ci ñoom, ba ñu taxaw ni ah, lii kat jaratu la bàyyi, ndax lii kat foor na fi noonu mbaa rëy na fi noonu. Loole nag su baree dañuy mujj daal di koy tudde ay valeur. Alxuraan ak xadis fees ci dell dell yoo xam ne mënees na koo jàppe ay valeur, ndax mën nga ni sax ci tënk alxuraan lépp ay valeur la, xadis lépp ay valeur la, ndax innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq. Kon kooko moo njëkk a incarné ay valeur ci diine ji. Doomu aadama nag digganteem ak valeur dafa nekk loo xam ne mën nga ni dañ ko ko mooñaale. Doomu aadama sunu borom ba muy noppi ci moom rek dafa noppiwaale ci moom ak ay valeur. Kullukum yuladu ala al fitra. Kon fitra boobu am na beneen xadis buy wax ni kullukum yuladu ala hazihi al milla, muy wane ni kon diine ji ñu waxoon sànq ni diineem delluwaayam lépp ay valeur la. Kon ki ci juddu dafa mbindare ci ay valeur, maanaam dafa mbindare mooy dafa cosaane ci ay valeur naka jekk, mook ay valeur am ñoom lañu mooñaale. Boo xoolee kon looloo waral lépp lu ne ci nit ki rek ci contre valeur da koo dab, waaye nit ci boppam li mu miin mooy ay valeur yoo xam ne moom la wàccaale ci dund bi. Doomu aadama ak nekkam aku mbindam rek da ngay gis ni Day symboliser ay valeur am, ndax Yàlla moo ko jox li nga xam ni mooy ay valeur. Ndax boo seetloo ci borom bi, lépp moo ko bind, lépp itam moo ko jox melo wi mu yor. Waaye nim melal doomu aadama moom rek la ko melal, lim ko jox itam moom rek la ko jox. Ba ci boo xoolee alxuraan, li muy yaatu yaatu, doomu aadama rek ngay gis suñ borom jël temps di ko waxtaane ci nim ko binde, détail par détail. Loolu yépp di wane valeur yi nga xam ni doomu aadama sunu borom jox na ko. Ndax leneen lu mu doona rek day wax ni moom moo bind loolee, moo ko sàkk. Waaye bi mu yegsee ci doomu aadama dafa wax ni waxad xalaqakum atwaaran, mooy daf leen a bind ci ay étape étape yoo xam ni bu tayee mu def ko ni, bu subaa mu liggéey li mu mel ni ab chantier la boo xam ni suñ borom nanguwul mu xëy xëy rek yegg, da koy ndànk-ndànku ci mën xëj boo xam ne mën xëj tadrij ji lay doon, da koy ndànku bis bu set mu wane ci dara, bis bu set tam mu am fu mu toll ba keroog chantier bi di sotti. Suñ borom a ngi wax ni bind naa doomu aadama ci ndox, ndax ndox mooy cosaanal lépp lu mën a doon. Wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. Moo tax mi ngi wax ni wa huwa alladi xalaqa min al ma'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadiran. Nga xam ni cosaanal doomu aadama sunu borom wax na ni ndox la. Yiisaa itam mu ñëw ni mi ngi ko binde ci suuf. Wa min ayatihi an xalaqakum min turabin, min turab. Nga xam ni mbind mi jóge na ci ndox, waaye jaar na tam ci li nga xam ni moo di suuf. Ba mu yàgg mu jaarale ko ci li nga xam ne mooy ban. Allazi ahsana kulla shay'in xalqahu wa badaa xalqal insaani min tinin. Ci ban boobu suñ borom jaaral na ko ci ay étape yu wuute ci ban. Ndax boo xoolee min salsaalin, min salsaalin, salsaal mooy ban boobu nga xam ne dafa dem ba wow koŋ, ba nga xam ne boo ko fëggee dégg ni muy répondre, dégg son bi muy def, loolu mooy salsal. Min xama in masnun, min xama in masnun mooy ban boobu nga xam ni dafa dem ba jaxasoog suuf si, waaye ba commencé soppiku, tàmbalee ñuul. Xama moom mooy couleur bu ñuul boobu nga xam ne ban bi dana ko yor. Wala xad xalaqna al insana min salsalin min xama in masnuunin. Nga xam ni boo demee ci suuratul xijri, ci lu sorewul dara, sunu borom day baamu wax ji, di ko baamu lu mat ñetti yoon ci lu sorewul. Aaya bi ma njëkk a wax léegi dafa wéy tuuti rek waxaat ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan, tegaat ci min salsaalin min xamain masnuunin. Ba mu waxee ak Iblis tam ci lu soriwul ci même saar bi, qaala alam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min xamain masnun. Nga xam ni kon li suñ borom bindee doomu aadama, li muy doye di doye di, noonu la yittee la suñ borom ba muy jël waxtoom moom di ci wax ak di ko répété saa su nekk. Bind na ko tam Ci lumbu deret, min nutfatin, fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfa. Ba mu jógee ci nutfa, da ko faa jële yóbbu ko min alaqa. Alaqa ci beneen makaan da ngay gis mu naan summa kaana alaqatan fa sawwa. Bi mu jógee ci loolu, da ngay gis ni da koo dolli mudga, muy aw lumbu mudga, waaye dafa def muxallaqatin wa gayri muxallaqa. Muxallaqa mooy lumbu deret bi su demee ba am 3 ci ay semaine jàpp ñeenteelu semaine. Gayri muxallaqa mooy bu amee 4 semaine yooyu ba keroog muy am 3 weer, loolu mooy xeyru muxallaqa. Suñ borom di ci wax ba indi li nga xamante ni mooy ay yax, fa xalaqna al mudghata izaman, def ci ay yax, dem ba mu yàgg mu jël yax yooyu daal di koy couverture ndawal, muure ko ndawal. Fa kasawna al idama laxman summa ansha'naahu, ba mu àgg ci li ñuy wax xalxan aaxar, nga xam ne jëmm ji léegi mat na sëkk. Waaye ba mu matee sëkk, suñ borom da cee def leneen lu yéeme looy xam ne mooy symboliser valeur doomu aadama, te mooy digal malaayika yépp ni leen man kat am naa projet boo xam ne ñépp na ngeen sujjóot, maasa sujjóotal ko. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tinin, waaye nag fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin. Yéen ñépp na ngeen maase sujjóotal ko. Foofu itam meroo na fi sax ab jaamam ngir wane valeur doomu aadama, ndax Iblis bi nga xam ne wax nañ ni amoon na weneen tur, nekkoon koo xam ne daan na jaamu boromam, keroog ci la meroog moom, ndax ñépp dañoo sujjóot, mu lànk bañ a sujjóot. Shaqa ala iblisa maylun lis sujud takabburan ala al alim ala al xalimi zil wujud. Nga xam ni yamu ca ci valeur gi mu ko jox moom suñ borom, dafa daal di wax ni doomu aadama mii kat dama koo teral, wala xad karram naa bani aadam. Ñi jàng balaaxa ak naxu xam nañ lan mooy valeur la xadd gi suñ borom jiital, ndax bu nu woon karram naa day doy, ndax moom suñ borom lu mu askanale ci moom ak lu mu def rek day daal di doy. Waaye xad karram naa tam doyoon na, waaye laam gi mu ci boole ak waaw bi ko jiitu yépp day firndeel ak dëgëral li nga xamante ni moom la def, muy teraanga ji nga xam ni defal na ko doomu aadama. Fil barri wal baxri ci la ko indi bàyyi ko fi, wa xamalnaahum fil barri wal baxri, waaye yamu ca wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Yamul ci teraanga ji moom suñ borom, waaye daal di yëkkati li nga xam ne mooy responsabilité jox ko doomu aadama ngir valoriser ko. Responsabilité yooyu wax na ni jox na ko ñeneen, ñooñu daw seen responsabilité, moom mu jox ko doomu aadama mu nangu. Loolu bokk na ci li ko suñ borom valoriser. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Waaye tam ci téereem bu màgg bi da ngay gis suñ borom tànn aw saar woo xam ne doomu aadama la ko tudde, muy suratul insaan. Suratul insaan Daanaka day feeñalaat valeur bi nga xam ni doomu aadama am na ko, ndax lu toll ni alxuraan ñu tudde ci nit aw saar, ndax nit bu demee ba tudde la doomam dafay firndeel ni kii fonk na la, waxuma la ak nag saaru alxuraan. Waaye suñ borom itam ba mu demee ba bëgg ko wuutu ci kaw suuf, dafa wax ni doomu aadama moo ma ci doy, donte nag malaaka yi opposé wu woon nañ. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa. Malaaka yi dañ ni ko ah, ñun de bàyyi boo kon nga yóbbu ñu fa, ndax kii nga tànn day bu demee tuur deret ak yàq ak contre valeur rek moom la fay nekke. Yàlla moom feneti tontu malaaka yi ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Foofa dafa daal di jox valeur bu rëy a rëy ki nga xam ne mooy sunu maam Aadama. Wa allama Aadama al asmaa kullaha, mooy jox ko xam-xam ba noppi dugal ko ci examen moom malaayika yi. Keroog bi ñu demee examen ba mu at mi d'office jël pee ci kanamu malaayika yi. Loolu ngir layal indi gim ñu fi nar a indi. Waaye mel na ni malaaka yi daanaka seen wax ja lu bari firndewu na ci. Waaw, doomu aadama lu bari firndeel na waxi malaaka yi, donte ñenn ci ñoom tam firndeel nañ waxi suñ borom ja ak bëgg-bëggam ba. Nga gis ni kon doomu aadama yi, nit ñi ñëpp ñoo yam ci wàllu valeur. Mbind mi leen suñ borom bind ak tànn gi lépp ñoo ci yamandoo ci am ko. Laxad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim, kon mooy ñëw taxawaat. Waaye tam am na ñoo xam ne dañoo delloowaat seen bopp ci summa radadnaahu asfala saafilin, asfala saafilin. Kon doomu aadama mooy xool ndax day yéeg wala dafay wàcc. Bu nu ñëwee ci fii nga xam ni mooy sunu réew mi di Sénégal, nga xam ne ñi fiy dund ay nit lañ ca ñi ma doon waxtaane léegi, ñuy wax sunu société bi. Mu mel ni réew mi ñun ñi fi nekk tey di fi dund, bi nu ñëwee dafa am lu ñu fi fekk loo xam ni moom la ñuy wax ñoom maam wala lawoon démb wala ñëwoon démb. Kon ay aada ak i mbattit yoo xam ni ay valeur nekkoon na ci ba fees dell ci ay wax ak ci li nga xam ni mooy ay jëf. Li ci njëkkoon nag te réew mi lalu woon ci moom mooy dundante ci wàllu jàmm, dundante ci wàllu jàmm, te man ngees na ko tudde at-ta'ayusu silmi. Ndax réew yépp ak xeet yi dañoo seere woon ni dëkk bi dëkkub jàmm la. Ba am na benn raxaal boo xam ne hollandais la. Raxaal mooy tukkikat, ñooñu nga xam ne yajubuunal bilaat, dañuy wër réew yi di dem, ku mel ni Ibnu Khaldun, Qalqashandi, Mas'udi, ñooñu nga xam ne dañ daan wër réew yi di xool la fa am ci wàllu taarix, la fa am ci wàllu valeur ak i mbattit, ñu koy bind di ko yaxal ci ay téere. Kooku bi mu ñëwee da daa def réew mu mu aw ñu indil ko fitna, waaye bu mosaana aw ci réew mi di Sénégal da koy fekk muy réew mu sedd guyu, réew moo xam ne jàmm rek la fi fekk. Mu daal di koy tudde Rio Frisco. Rio Frisco ci hollandais mooy maanaam yoon wu sedd wa.
Tubaab yi ñoom ñoo ñëw yàq ko ba mujj tudde ko Rufisque. Rufisque gii ngay dégg, loolu moo indi baatu Rufisque. Kon yoon wu sedd la woon, dëkk la woon boo xam ne dëkk bu sedd la woon. Nit ñi nekkoon fi di fi dund ci jàmm. Seen jàmm jooju nag, li leen ko indiloon mooy wàllu diine da cee bokk. Mooy Sénégal, boo xoolee ci taarixam, nit ñuy jaamu ay xërëm musu fee am ci moo xam Kajoor la, moo xam Bawal la, moo xam Siin la, moo xam Njàmbur la, ba ci Siin ak Saalum ak fépp, nit ñuy jaamu ay xërëm musu fee am ci taarix. Li fa amoon mooy ñoo xam ni gëmuñu, am na yeneen yuñ gëm, moo xam ay ruuxaaniyaat la, ñi yoroon ci xam-xam yoo xam ni diine da koy bañ, di ca def loo xam ni xëy na dëppoowul ak diine. Waaye nit kuy jaamu xërëm moom musu fee nekk. Loolu tubaab bi moo fi indi. Bi ñu nekkee ci loolu tam, mag ñi bi fi diine lislaam duggee, te muy ci jamono yi nga xam ne dafay méngoog empire yi nga xam ne taxawoon nañ fi, muy Ghana ak Mali ak Songhai, yooyu nga xam ne ay empire yu mag lañ, ba ci Murabitun nin ñëwee dugal l'islam ci parti yu bare bari. Loolu mag ñi dañoo mosoon a am benn gis-gis, te mooy inna diina inda Allahil islaamu, ñoom ñëpp ñu ànd di jullit. Ñi ci dul ay jullit tamit ñuy maslaa ak ñoom, séq ak ñoom jàmm. Bi diine jooju saxee, ñoom ñëpp ñu bokk ko, ñu wëlbatiku bokk benn pas-pas, muy al aqida al ashariya. Benn pas-pas boobu moom moo leen boole woon. Nga xam ni ñaari pas-pas amu fi woon, benn yoon ci tawxid, benn gis-gis ci tawxid moom lañ amoon. Bañ ko amee tam, ñu nekkoon ci benn mazhab, ñoom ñëpp nosewu ci, muy al mazhabul maliki. Nga xam ne beneen mazhab mës a am fii ci réew mi, al mazhabul maliki rek moo fi nekkoon. Benn école la woon. Téere yi nga doon jàng fii ci Bawal, moom nga doon jàng ci Kajoor, moom nga doon jàng ci Saalum, benn école bi la woon. Bi loolu amee tamit, ñoom ñëpp ñu nekkoon ay sufiyanke, ñoom ñëpp ay mutasawif lañ woon. Bi ñu demee ba ci année 80 yi, ci la alfikru salafi ñëw, jamaatu Ibadu Rahman ñëw, xarakatu alfalaax, ba ci yeneen xarakaat yi juddu, jamiyaat yi juddu, ci la maanaam wuute gi tàmbali. Waaye mag ñi ñoom ñëpp biñ fi nekkee ñoo bokkoon benn gis-gis tam ci wàllu tasawuf. Bi nu ñëwee tamit tàmbali, loolu yëpp nekk valeur yoo xam ne dañ koo amoon ci taarix, ci dundante gi, ci lépp, ndax ci lañ tabaxoon seeni famille. Famille bi daawul nekk loo xam ne day am problème. Loolu tax société bi amuloon problème, ndax société boo gis ay famille ñoom ñoo ko composé. Famille yi ay kër la. Li tax amuloon jafe-jafe mooy kër gu nekk dañ ko daa xool niñ koy tabaxe. Mooy deesul bëgg jigéen rek takk ko. Ba bëggee soxna, da ngay dellu ci say kilifa, ñu tànnal la koo xam ni dana leen doy, ngir bu ñëwee ci famille bi, nose gi nga xamante ni moom mooy nosewu famille bi, bu boobaa du yàqu. Loolu nag day dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ixtaru li nutfikum fa inna al irqa dasaas. Nit ku bëgg soxna dafay tànn, du xool taar bi, du xool mën a sañse bi, du xool yooyu, waaye day xool ndax kii fan la bokk. Ndax wal baladu tayibu Yaxruju nabatuhu. Gàncax gu valeuré ci suuf su am valeur ci lay sax, ci lay sax. Te itam bariwaana nga gis ku rafet, te itam jikko ja mu làmboo, jikko jëloo joo xam ni contre valeur la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan na ngeen moytu gàncaxu sën, iyaakum wa xadara ud dimam. Xiila ya rasulullahi wa ma xadara ud dimam? Xaalat al mar'atu al xasna fi manbati su'i. Yonent bi daana wax ni na ngeen moytu gàncaxu sën. Ñu ni ko lan mooy gàncaxu sën? Mu ni mooy jigéen ju rafet ci saxuwaay boo xam ni saxuwaay bu bon la. Ndax ku nekk xam na ni ab sën fumier yépp da ciy wàcc, gàncax gi ciy nekk gàncax gu rafet la, waaye fi mu sax taxul mu gën. Loolu nag mag ñi dañ koo sóoroon ba moo taxoon société bi lépp, kër yi jag, lépp jag. Dinañ ci ñëw ci loolu ni mu fi nar a tuxoo wala ni mu tuxoo ci yenn côté yi. Waaye ngir tënk ak njëkkanteeg waxtu wi, ndax loolu yi nga xam ne lépp ay valeur la woon, mënoon nañ cee yaatal lu bare bari, ba ci ndax mën nañ koo topp ba ci toog gi ñu toog fii tey, lépp ay valeur moom moo ko incarné, moom moo ko jur. Waaye bi nga xamante ni lii màbbu valeur yooyu ñëw na, li mu njëkk a def mooy tàmbali di tabaxaat réew mi, tabaxaat réew mi, fexe ba maanaam li nga xam ne mooy àtte bi ñuy àttewoo ci réew mi, li mag ñi sukkandiku woon ba tabax ko, ba valeur amoon, jàmm amoon, nañu fexe ba rocc ko muy alxuraan karim. Loolu di contre valeur boo xam ne dafay ñëw remplacer valeur, ndax alxuraan moo mën a tax nit ñi am jàmm, ndax mooy tëral ku rey mu rey la, ku tuumaal as gor mu caw la, ku def loo warta def mu teg la ci yoon, ku sàcc mu dagg loxoom. Xuduud yooyu yëpp nga xam ne alxuraan da ko organiser, moo tax Yàlla wax ni walakum fil qisaasi xayaat. Dund moom balaa mën a am, maanaam faaw dañuy taxawal xisaas, te mooy justice day taxaw, kenn ku nekk la nga yelloo ci ab àtte ñu jox la ko. Parce que nit mënta rey nit ba noppi ñu taxaw daan ni ah boo ko rayee kat ñaari bakkan day daal di rot, te loolu problème la. Nga gis balaa diir bu gàtt ñu génne kooka muy doxi ay soxlaam. Loolu du arrêté ak rey, du arrêté ak sàcc tamit, du arrêté ci yooyu yëpp. Ndax répression dafa baax, répression dafa baax. Nit faaw ñu koy teg ay daan. Boo gisee jàngalekat bi nga xam ni sax day jàngale daal di wax ni moom du gëdde, du xase, du def dara, du def benn sanction, du am benn sanction. Loolu mën naa nekk, waaye nag boo gisee ñu koy def di ci réussir, ñu ci bari wilaya lay àndal, wilaya lay àndal moo tax ñu ciy réussir. Waaye répression moom fu mu amul réussite dana xaw a jafe, faw ñuy sanctionné, ndax Yàlla moo la gën a baax, te itam ci principe am mbugal daf cee bokk. Kon bi nu ñëwee itam alxuraan bi ñu ko roccee, charia dafa daal di roccee ko waale, ñu indi ay constitution yoo xam ne dañ koo samp, daal di wax ni lii kat mooy gis-gis bi nga xam ni ci la réew yi war a tënku. Nga xam ni constitution yooyu ñu jox ko benn xadaasa, benn spiritualité boo xam ni tey nit sañ naa taxaw ŋàññi alxuraan ba saaga ko, waaye fii nga toog léegi boo saaga woon constitution léegi ñu daal lay yóbbu ci yoon, te alxuraan boo ko waxee dara du xew. Kon loolu valeur bu ñu fi jëlale wàcce contre valeur, ndax gis-gisu doomu aadama lañ jël daal di koy wattee li nga xamante ni moom mooy waxyu. Moo tax suñ boroom waxoon ni wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humu zalimun. Am na yeneen ay Loi ak ay code ak ay arrêté yu ko gunge ak i pacte yu ñu signé ak protocole d'accord yoo xam ne yiisaa ONU lay doon, yiisaa mu doon ci banqaas yi nga xam ne dafa banqaasoo ci ONU. Yooyu yëpp ay ittifaaxiyaat yoo xam ne dañ koy faral di teg di ci àttewoo, waaye sànni fële li nga xam ne moom mooy maanaam li suñ borom dogal. Boo xoolee li tax ñu taxawal ku ne kuréel gi nga xam ne mooy UNICEF ak kuréel yooyu yëpp ngir saytu àqi gone, àqi gone. Te fekk na alxuraan moom détail yooyu xamu ko. Alxuraan lim xam mooy nit, nit la fonk, xamul gone la wala du gone. Misaal rek, jàkka ji fi mu ne kenn amu fi benn wàccuwaay, ñun ñëpp ñoo fi yamandoo, gone yeeg mag ñi, ndax li ñuy attewoo ak li ñu indi fii moom xàmmewul loolu, xàmmewul loolu. Ci li nga xam ne mooy dundu politique gi, vie politique bi, li ñu njëkk a def mooy xottate valeur yi am. Ba booy xool politique tey, nit ñu baax dañuy dem ba dañ ko jomba def. Ñoom nit ñu baax dañuy jomm, day bokk ci seen jomm lay def politique. Loolu nag du caagi ne jëmmi politique, ndax l'islam am na num gisee politique: as-siyaasa as-saaliha allati tujammiu wala tufarriq. Loolu comme ni ko Ibnul Qayyim al Jawzi waxe loolu. Waaye fi mu ne politique tey jii, ñi ci gën a figuré feeñ ci tey mooy ñi ñuy wax ay ruwaybidaat. Ñooñu nga xam ni ñoom la ñuy wax insaan taafix. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ni jiil bi de bu ñu demee ba ci kanam am na luy feeñ. Liy feeñ, da ngay gis ñuy weddi koo xam ne daa wax dëgg, ba noppi di dëggal koo xamee ne waxul dëgg, ba noppi nga gis kuñ wóolu mu wor. Bu boobaa nit ñi seen kàddu ki koy porté moom mooy ki nga xam ne ruway bi da maanaam faasix lay doon. Faasix mooy taxaw di wax ci mbiri ñépp. Ndax loolu dama ci joxe misaal bis bu set. Da ngay gis maanaam dugg ci maanaam bureau boo xam ne ka fa nekk ñu koy woowee nitu yoon, moom la mu dëkkee mooy ku fa ñëw di defarlu ay kéet mu laaj la xaalis, oto yeeg yépp. Waaye kooku mooy taxaw ci télé bi tey di wax ci mbirum ger ak di ci toppaate ci yoon. Kooku moom mooy yor dossier yi, moom mooy saytu mbirum yoon woowu. Da ngay gis koo xam ni mooy topp nit di wax ni dafa violé ab sëriñ daara, dafa violé wala dara, te moom ci loolu moom la dëkkee ana alaylihi wa atrafa nahaarihi, guddeeg bëccëgam ci la dëkkee daanaka. Nga xam ni moom nëbb ko. Nga xam ni kon yonent bi la mu waxoon ci mbirum kàccoor saay-saay boo xam ne moom mooy porter voix wu mbir yi, voix wu nit ñi, bu ëllëgee yooyu dana feeñ. Ci mbirum économie, gis nga ni lu bari feeñ na ci wàllu amin woo xam ne amin wu gaaw la ci côté ñi politique ak nit ñi. Da ngay romb kër goo xam ne ki ko tabax daanaka am na yeneen juróom-benn yu mel noonu. Nga romb kuy dox ak tànkam, daanaka fu mu fanaan lay wër, nga xam ne day wër ba ñëpp tëdd rek mu daal di ut fu mu tëdd. Te kee moom mi ngi ci yor juróom-benn yoo xam ne benn bu ci nekk maanaam ma nga fa gaare ay daamar, te ci alali kee ci la ko jële. Ndax ñaar ñu bokk am njàng, kii mënta fayeeku 10,000, kii moom di fayeeku ba 15 millions, te ñoom ñaar ñoo bokk yenn marxala yi luñ jàng. Te yooyu yëpp ci côté contre valeur la.
Contre valeur kese moom moo indi loolu. Nga gis ci côté banque yi, banque yi toujours experts yi wax ko, dañ fay nekk pour arnaquer askan wi, nekkuñ fi pour njariñal askan wi, waaye dañ fay nekk pour muucu li nekk ci loxoy askan wi. Buñ leen lebalee tam, li seen diine di bañ, ñu jël ko dugal ko ci, muy xaalis boo xamante ni xaalis bu lewul la, muy contre valeur. Waaye tam ci côté yëpp boo xoolee, ñëpp kenn ku nekk day fexe nu mu enrichir boppam, waaye bàyyi keneen. Mooy mabda bi Alxuraan waxoon ni inna haza axi lahu tis'un wa tis'una naja wali tisa wali najatun waxida xaala akfilniha wa azzani fil xataab. Loolu rek moo fi nekk. Kenn ku nekk 90 yi mu yor mi ngi ko denc waggar ko, waaye sa benn bi heure bu xëyee moom lay xintewoo nan la ci jote. Loolu nag ba tey di dugg ci contre valeur. Ba ci lu gàtt rek, maanaam këru assurance yi feeñ, yeneen yu bari feeñ, nga xam ne nit ki dawal oto tey mënta ñàkk am assurance. Bu ko amul léegi ñu arrêté ko, laaj ko assurance bi. Bu ko amul rek daanaka mën na cee am jafe-jafe yu bare bari. Waaye assurance boobu ñu wax ni dañ ko assuré, tey bu defoon ba demoon ba def soog, duñ ko taxawu ci wàllu hôpital, duñ ko taxawu ci wàllu ordonnance, duñ ko fayal dara, te bu génnee mën naa toog 5 at yu mat sëkk te du mën a jot alalam ji nga xamante ni moom la doon cotiser, moom la doon faye. Yooyu yëpp di ay contre valeur yoo xam ne ay jafe-jafe la. Ñi nga xam ne ñooy jaay lu ñuy tere, muy lekk gu bon, sol gu bon, di jaay lépp loo xam ni contre valeur la, état jox leen ay maanaam ñi nga xamante ni moom mooy ay kéet. Waaye état lan la ciy bëgg di ko ci dabu, nga xam ne boo ko fayee rek amatoo jafe-jafe ak moom, muy TVA 18% yi. Boo xasee ba déposé ko ci kees état, contre valeur boo mën a def moom xoolatul loolu. Waaye itam lii di réew mi mu def ko ay aswaax tijaariye yi nga xam ne ñi ko gën a moom mooy Occident yi. Occident yi ñoom ñoo gën a moom réew mi ci wàllu marché, ba nga xam ne boo doon lim li fi occidentaux yi am ci réew mi, daanaka mooy ëpp suuf maanaam ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo fondé réew mi, ñoom ñooy doomi réew mi. Ci côté li nga xam ne ay valeur yu aj ci wàllu social la tam, waxoon naa sànq bennoo gi niñ ko xottee. Loolu histoire soo ko jàngee di nga xam ne kër yi yu baree bari ci kay ay këru diine dañ leen a néewal doole, jël yeneen këru diine dooleel leen ci seen kaw ngir ñu mën a tolloo wala ngir ñu mën a concurrence. Te loolu waxtu wi duñ ko may, waaye kon danañ ko détaillé. Loolu yëpp ngir indi ak xotti ko, ndax boo tuddee sëb sëriñ keneen tudd sëriñam, boo defee fii tànt keneen def tànt, boo wanee lii keneen wane lee. Loolu yëpp buñ ca doon yam sax mën naa am lu baax lay doon, waaye dañ koo def ci anam goo xam ne kenn ku ci nekk da cay boole ak parparloo, te parparloo baaxul, dafa bokk ci li nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci rasail yi ci Masalikul Jinaan, wax ni bokk na ci lii tee àgg ci suñ borom, dafa bokk ci gàllankoor yi. Jigéen ba tey ku amoon valeur la. Li ko mayoon valeur mooy waqarna fi buyutikunna. Jigéen dafa nekkoon koo xam ne déggal borom këram, sax ci ay waawam, sax ci këram, loolu moom la ko lislaam santoon. Mu nekkoon ca mag ñi tam, loolu lañ xamoon ci jigéen ñi ñu nekk fii ci dëkk bi. Waaye itam ba ñu demee ba mu yàgg, bi ñu ñëwee dañoo daal di woote liberté.
Daal di wax ni émancipation de la femme. Émancipation, baatu émancipation fippu lay firi. Fippu mooy jigéen ñi dañoo war a fippu. Ci bindkat yi lañ ko tàmbalee, ku mel ni Xaasim Amin bind Tahrirul Mar'a, ñu tàmbali créer seen kuréel yooyu nga xam ne ñooy conscientiser jigéen ñi ci wàllu fippu. Ñu bàyyi fi seen borom kër yi, sol sol gi góor ñi di sol, waaye taxaw fi góor ñi di taxaw di liggéey, di laaj seeni àq ak seeni droit, daal di bennoog ñoom, fenkoog ñoom seeni mbagg ci yu bare bari. Indi tam li nga xam ne moom mooy dernier virage, mooy axiru mataaf laa ko tudde, mooy almisliyal jinsiya, mooy góor jigéen. Nañ ma baal ma wax borom ñaari tur yi. Borom ñaari tur yi léegi théoriser nañ ko ba àgg ci dayo boo xam ne léegi dañ koy jëf. Loolu nag damay faral di alerter, wax ni ku yewwul rek bu ëllëgee suñ borom mën na la cee duma, ndax léegi dem nañ ba àgg ci tasaare xeetu jàllaabe yoo xam ne góor ak jigéen ñëpp a koy sol. Loolu nag kanam la jëm. Kon jullit bi mooy xool, jullit bi mooy xool ndax xeetu sol yi bu ma ko bàyyee lan la may jariñ ak lan la may, bu ma koy sol itam lan la may apporter. Yooyu yëpp ay contre valeur la yoo xam ni dem nañ ba tasaare ko. Ba ci lu bari la ci côté culture, ay jikko ak ay valeurs yoo xam ne yu suufe la, ba ci ay baat. Léegi way yi ak wax yi, nit ñi da nga ci dégg ay baat yoo xam ne daanaka leer na ne lii du woon suñuy way. Way yi ngay dégg léegi, bu njëkk donte way boroom xam-xam yi dañ cee wuute wuute gu métti. Ku xool lu mel ni fiqhul ghina wal musiqa bu docteur Yusuf Qaradawi, di nga gis wuute yëpp mu indi ko ak yu mel noonu. Da nga gis kon ni boo xoolee way ci Sénégal rek, boo ko jàngatee ci lu jege lii démb bi, dangay gis ni waykat yu am valeur ñoo fi nekkoon, waykat yoo xam ni seeni way way yu am message la woon. Waaye léegi loolu dafa mel ni soppiku na, léegi leneen moo dikk, ba ci wax yi ñuy wax ci biir way yi ak société bi ci boppam, wax yi tukkee ci loolu. Da ngay gis kuy taxaw di wax ne man kooba laa, kooba, kooba. Loolu mooy ulaayika kal an'am. Alxuraan moom waxoon na ko, dafa waxoon ni ñii comme ay bàyyi ma, ba mu yàgg mu ni bal hum adal, mooy ñii ñoo gën a sànku ñooñu, parce que doomu aadama bu demee ba nara maanaam tëkkale boppam ak nagu àll, loolu problème la, problème la. Yooyu yëpp ba ci sol gu xat gi, sol gu xat gi nga xamante ni indi nañ ko muy contre valeur, te itam mu feeñ ci société bi bu baax. Yemul rek ci solug tubaab gi, ba ci solug wolof gi sax, ba ci solug murit gi, da ngay gis ñu def ko près du corps, nga xam ni nit ki buy jàpp day am jafe-jafe, te yére yooyu baaxul, ndax dafay tànc ay cër, te cër lu koy gën a tànc dafay néewal doole nit ki, ba ci wàllu kàttan, tële, wàllum sëy dafay dem ba am jafe-jafe, ndax awray góor rawatina fi mu sax dafa xat, nga boole ci sol yére yu xat. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yooyu yëpp ba ci théâtre yi nga xam ni dafa ñëw pour màbb film yi, ak rawatina bu jot amoon danañ taxaw ci film Mickey yi. Film Mickey yi nga xam ne lu gën a dangereux film Mickey amul, ñu koy bàyyee gone. Bu temps amoon danañ décortiquer danger boobu nga xam ni film Mickey am na ko. Du nekkul loo xam ne maanaam lu ñu war a bàyyee gone la, ndax dafay teel a def ci moom li nga xam ni mooy violence, teel a def ci moom tam li nga xamante ni moom mooy ay asaar yoo xamante ni musiira lil jins wala shahawaat. Loolu ci film Mickey da koy def. Bu temps amoon Danañ ci waxtaan waxtaan wu yaatu wala yeneen jataay. Loolu nag ci lu ñuy tëjee te mooy maanaam fi ñu mujjee mooy almanahiju taalimiya daa bokk ci liñ gën a yàq. Nga xam ni nit ki démb am na njàng moo xam ne moom la daa jàng di ci jariñu di ci jariñe, waaye léegi ki gën a jàng mooy ki gën a ëpp problème. Léegi jàng sax ay problème la, ndax ki jàng moom daanaka moom mooy détourné, mooy sàcc, mooy fen, mooy xam nu ñuy taswiire, mooy falsifier, mooy indi problème yu nekk. Ndax li ko waral mooy Yàlla dafa waxoon ni iqra, waaye tegoon ci ni bismi rabbika. Looy jàng rek na nga ko sukkandikoo ci sa borom. Loo mën a jàng baax na, amul mafool. Iqra amul mafool, fi'lu amrin la boo xam ne amul mafool. Iqra kaza amul, waaye bismi rabbika loo mën a jàng, moo xam mécanique la, moo xam informatique la, moo xam lu mu doon, na nekk bismi rabbika rek. Freud nga xam ne léppam mi ngi ko def ci ay shahawaat jinsiya. Indi Karl Marx. Karl Marx nga xam ne moom dafa wax ne nañ supprimer diine yi, diine dafay sonal doomu aadama. Ñu ni ko lan mooy nekk échange bi bu boobaa? Mu ni théâtre, al masrah huwal badil. Théâtre moom mooy nekk badil bi ci boobaa. Nga xam ni nit nga xam ni moom dafay woote ci jële fi jikko yu rafet. Doomu aadama lu mu bëgg a def war na koo def. Indi Darwin. Darwin nga xam ne nazariyaam boobu dafay wax ni Yàlla bindul nit ñi, doomu aadama mi ngi jóge ci li nga xamante ni mooy nazariyatu tatawur. Nazariyatu tatawur, doomu aadama ci aw sax la tàmbalee, ñëw ci bàyyi ma, dem ci golo, soog a nekk doomu aadama. Yooyu ñu ngi koy jàng ci université yi, te sunu borom xam-xam yi daanaka moom lañ gëm, moom la ñuy théoriser. Yooyu yëpp nag su amee mu nekk lu jafee mucc. Mu mel ni booy xool seytaane def na lu bari ci guerre bi, waaye nag inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun des nañ fi ba tey. Yàlla waxoon na seytaane ni ko sama dëggi-dëggi jaam ñi ñooñu mënoo am ci ñoom li nga xam ne mooy sulta te mooy kilifteef. Kon képp ku gëm ni ci ñooñu nga bokk, war ngaa góorgóorluwaat ci suudewaat sa diggante ak sa borom. War ngaa góorgóorluwaat tam ci xam-xam bi la Yàlla may nga liggéeyal ko ci. Bu ñuy wax xam-xam bi la Yàlla may nag, dañ ko wax muy waxin, waaye Yàlla mayewul xam-xam, aalewul xam-xam, mayewul alal, aalewu ko. Yàlla day liggéeylu, matériel la yum jox nit ñi, yellante koog nag nit ñi xam ko. Xam-xam, alal ak jot ak yépp, summa la tusalunna yawma izin anin naim. Ginnaaw dañ la koy laajaat nag, kon mayuñ la ko. Buñ la ko mayoon day mel ni day jeex, kon ba noppi dootuñ la ko laajati. Waaye kon war nañoo góorgóorluwaat ci fexe ba bàyyiwaat xel sunu borom, fexe ba itam vide yi am ci sunu dund gi ñu jéem koo feccliwaat ci lu am njariñ, fexe bay àndandoog ñu baax, fexe ba lu jamono ñàng-ñàng ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy delloosiwaat valeur yi nga xam ne moom la doomu aadama amoon démb, te itam moom la fi mag ñi bàyyi woon démb. Ñi ngi jégalu ñëpp di tënk foofu, di wàcce sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Maodo Dieng ci waxtaanu am solo bi nga ñu andi loolu, waaye lépp mu tegu ci xam-xam, waaye tegu ci fasaxa. Mel na ni kon na nga ko doon séentoo ci moom amee na ko noonu. Ñu ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam te wéral ay cëram, waaye te gën a yokk xam-xamam, gën a leeral ab dënnam. Gannaaw loolu kon mbokk yi, ñu fas yéene jaaral rek ci lim jotoon a lim doon waxtaane léegi, te mooy xiyamu haqiqiya daa wa xiyamun jadida xaa'ima wala xaa'ima, muy valeur yoo xam ne kat moom mooy yéen ci lislaam Mooy valeur yi nga xam ne moom la ñu lislaam santoon. Waaye mel na ne ko am na yeneen valeur yu ñëw yu fi jëlee yu war a wala ñu war a jàmmaar la yooyu nag ngir loolu bañ a am. Mel na ne kon fi mu tàmbalee waxtaanam rek, li mu njëkk a def mooy taarif li ñuy tudde alxayr alxiyam. Kon mel na ne kon xiyam day nekk jamoo ci xiima, waaye xam la na tamit valeur yooyu relation bi mu am ak doomu aadama. Naka noonu tamit wax na valeur yi nga xamee ne moom la Sénégal bii baaxoo dund te mag ñi bàyyoon ko fi, te loolu yaakaar naa mu nekkoon lu yàggoon ci seen dund. Naka noonu tamit ñëw na ci ay dalil yu bari bari yoo xam ne yëpp da koo tegtaloo ci alquran karim ak xadiisu nabi asarif. Mel na mën nañ ci tënk ñaari aaya yoo xam ne mën naa tënk waxtaane, te mooy li Yonent bi li suñu Boroom waxoon Yonent bi ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wane ne kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu Boroom da koo yónni ci ay jikko yu kawe. Waaye mel na ne tamit suñu Boroom daa moo ñaane doomu aadama ci ñaari jikko, mooy li tuddee al fujoor ak taqwa. Mel na ne kon doomu aadama ñaari yooyu ñëpp séq ngir mu war a bëreek ñoom ba jekku ci kenn, wala sax mu war a mën a bëree al fujoor ba daaneel ko ci suuf ngir mën a ànd ak taqwa. Kon mel na ne kon loolu jot nga ko junj ci biir waxtaan bi. Naka noonu tamit wax na li taxoon suñu Borom yebal doomu aadama ci kaw suuf. Kon la ko waral lépp rek day teg ci ay valeur yoo xam ni moom la suñu Borom moo ñaalee doomu aadama ngir mu mën a yor suuf. Kon loolu li ñu ci mën a déggee rek mooy suñu Borom li tax mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf mooy valeur yi nga xam ne moom la ko moo ñaalee. Kon loolu day tegtale la kon doomu aadama ak dundam lépp dafa war a am ay valeur. Naka noonu ñëw na ci safaanu valeur yooyu, te mooy jikko yi nga xamee ne moom lañ fi moom mooy yi fi baaxoon, te mooy xiyamal xaqiiqiya, mooy valeur yi nga xamee ne mooy yi wér yi. Waaye am na yeneen yu ñëw yoo xam ni ñoo jàmbaar ak yooyu ngir yooyu mën faa jógee. Mel na ne indi na ci ay tomb yu bëree bëri, wax na yi nga xamee ne mooy waral yooyu. Kon buñ bëggee wax valeur yooyu nga xamee ne mooy valeur yu bon yooyu, li ñu koy tënkee dañuy gis ne kon la ca jiitu rek mooy ñàkk xam-xam. Kon ñàkk xam-xam bokk na ci li tax nit ki di ñàkk ay valeur am, ndax loolu mel na ne Sëriñ Tuubaa teel na koo xamle, te fam koy njëkk xam ne sax mooy ci téere boobu yi ñu tuddee Tasawudu Sixaar, nga xam ne ka koy jàng kon gone la war doon ci ni ko sëñ bi bindee. Wane na kon xam-xam ba andut ak ay teggin rek, bu boobaa kon xam-xam boobu du am njariñ. Kon mel na ne kon ay valeur lii tax lu mën a am mooy ñàkk xam-xam wala xam-xam bu ànd ak ay teggin. Fa kasaratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal asa wa taabi. Kon xam-xam bu bari bu ànd ak ay teggin la muy yóbbee nit ki rek mooy ay loraange ak ay coono. Naka noonu tamit bokk na ci liy tegtale ñàkk valeur yi mooy jëf ju ànd ak sellal. Kon jëf bu ànd ak sellal loolu kon day gis ne kon ñàkk ay valeur la. Naka noonu tamit alal joo xam ne que nit ki mu ko am rënk ko ci banque, du ko financé ci yoonu Yàlla, du ko financé ci barab yu mel nii nga xamee ne seen lépp ci xam-xam la jëm ak tasaare xam-xam. Kon loolu rek li muy tegtale mooy ñàkk valeur. Naka noonu tamit bokk na ci ñàkk valeur li koy tegtale mooy li ñuy tuddee xalbul faariq min mahabbatillah, maanaam xol boo xam daa vide ci bëgg Yàlla. Kon nit ki bu amul ak cofeel ci Yàlla rek, loolu dana waral li ñuy tuddee ñàkk ay valeur. Naka noonu tamit bokk na ci lim jot a indi mooy lenn ci soxna yi nga xam ne kat dañ leen def ay gànnaay ngir ñu mën a yàq valeur yi nga xam ne mooy valeur yi fi lislaam indi woon.
Kon loolu day gis ne kon loolu bokk na ci ñàkk valeur yi. Te gis nañ ne léegi soxna yi daanaka fonk gi leen lislaam fonkoon, gis nañ ne loolu lépp daanaka boo xool dañ koo jël teg ko ci suuf. Kon loolu bokk na ci ñàkk valeur yi. Naka noonu tamit bëgg dara wala bañ dara te amul ak benn relation ci diine, kon loolu tamit bokk na ci ñàkk valeur. Kon mel na ne kon sëñ bi jot naa indi ay point yu bari bari yoo xam ne day tegtale na kon yooyu ñàkk valeur moo koy waral. Kon xam naa ni jéem a tënk foofu suñu kàddu rek, di jégalu baax a baax, di santaat bu baax waa Lañu Saxaaba ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi te mooy liggéey bu am solo. Ñu leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen xam-xam te gën leen defal tawfeex te gën leen a dëppale njàngale Sëriñ Tuubaa. Balaa loolu tamit ñu fas yéene jàllale thème bi nga xam ne moom lañ war a jàllale suba. Ka ko jàllalal mooy Serigne Abdourahmane Mbacké, moom mooy def waxtaan wi. Ka koy taqdiimal mooy Serigne Mourtada Lo. Thème bi ñuy waxtaanee nag mooy al islam bayna salaam wal wi'am. Mel na ne kon waaw, kon mooy al islam diinu salaam, al islam diinu salaam wal wi'am. Wane na kon islam kon diine jàmm la, waaye diine bennoo la tamit. Kon incha Allah thème boobu dañ fas yéene jàll suba. Ka koy jàllale mooy Serigne Abdourahmane Mbacké, ki koy taqdiimal mooy Serigne Mourtada Lo. Ñu ñaan suñu borom mu àggale ci ak jàmm. Ñu ngi jégalu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.